Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Comme ni ngeen ko xamee nag, ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Ñuy fàttali nag professeur ñi nga xam dañ ko bëgg a contacter directement wala ñu bëgg koo seeti pour ay besoins personnels, numéro am lañ def ci écran bi doon ci suuf. Voilà. Tey nag yéen ñuy suivre, dañuy ñëw ak professeur ci feebar boo xam ni waxoon nañ ci, war na def je crois 3 ans ci ginnaaw, mais comme feebar yi day évoluer toujours, moo tax des fois di def ay rappel mu baax ci. Tey feebar bi nga xam ne dinañ ko waxtaanee waat moom mooy AVC. Professeur, AVC nekk feebar boo xamante ni dafa sonal nit ñi, seetaan na Sénégalais yi, ñu bëri dañ ci am ay jafe-jafe, muy indil ay laago ñu baree baree bare bari. Moo tax bëggoon nañ nga fàttali ñu pour ñu gën a comprendre AVC ak garaaw gim garaaw ak lan moo koy teg doomu aadama yi. Ginnaaw buñ la nuyoo di la ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape Mor Lo, maa ngi lay fay. Di nuyu mbokku spectateurs yi ñu suivre yëpp. Mbokku internet yëpp ñu ngi leen di suivre. Kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Donc comme ni nga ko waxee rek Pape, AVC feebar la boo xam ni daanaka ci feebar yi gën a garaaw actuellement ci la bokk. Parce que feebar moom bu la tëralee di la wala mu lay tëral ay at, garaaw na. Su fekkee tamit dafay faat aussi garaaw na, te yooyu yëpp daf koy def. Li ci ëpp solo sax mooy tëral bi mu lay tëral. Ci ñenn ñi pendant 5 ans wala 10 ans wala 15 ans ba 20 ans sax. Am na ñoo xam ne da leen koy tëral. Nga xam ne daanaka looy def dañ la koy defal. Déjà loolu rek dafa metti.
Dafa metti.
Te dafa bari. Bari na bari goo xam ne léegi bu njëkk jeunes yi daawu leen dal, mag ñi rek lay dal. Mais léegi da ngay gis ni jeunes yi bari nañ ci ñuy AVC. Da ngay gis ni bu njëkk ñu bari bu leen daan dal ay rab lañ daan wax. Nit ki dafa amee rab ak rab da koo dal ndax ni muy jàppee tànk bi ak loxo bi. Ñu ne ki rab la. Science dem ba découvrir ne yooyu nekkatul rab, mais léegi AVC la, xam nañ ni feebar la. Mais dafa commencé bari trop trop, surtout ci mag ñi. Jëm ci góor ñi surtout nag moo la gën a bari ak jigéen ñi, mais ci góor ñi la gën a ëppee. Mais noonu muy baree Pape, noonu lay faagaagale ci au niveau mondial nag, muy Sénégal ak France ak États-Unis fépp. Dafa bari. Donc AVC boobu nag moom la ñuy waxtaanee tey. Donc mooy accident vasculaire cérébral. Maanaam ni ñu ko mën a waxee, bopp bi mooy am problème. Yuur gi daal exemple. Bopp bi xam nga bopp. Tey buñ ko doon wax ni ñu ko expliqué woon, dafa am ay pàcc yu nekk ci biir bopp bi, ci cerveau bi. C'est-à-dire buñ ko diviser woon ñeenti part, ñaari parties exemple. Dañ naan comme ni ma koy waxee rek, bu fekkoon comme ñi élèves CM2 yi jàng la terre est ronde. Donc ñu daan wax ne la terre est divisée en deux parties. Une hémisphère nord et une hémisphère sud. Léegi bu fekkee tamit bopp bi tamit gis nga ni mu ronwee noonu, noonu lañ koy def. Dañuy wax ni bopp bi tamit day divisé wu en deux hémisphères, lu ñuy wax hémisphère droite ak hémisphère gauche. Mais ci ñaari hémisphères yooyu dafa am ñeenti lobe yu ci nekk. Donc lobe yooyu nag dafa divisé wu, ñeenti lobe la yoo xam ne bokkuñu. Dafa am lu ñuy wax lobe frontal. Dafa am bu ñuy wax lobe pariétal. Ak lobe occipital ak lobe temporel. Donc ñeenti lobe yooyu nag, benn bu ci nekk, su fekkee feebar bi ñu waxtaanee foofu la dal, moo tax du bokk, symptômes yi duñu bokk. Exemple ni ma la ko mën a expliquer tey AVC, pour ma ñëwaat ci lobe yooyu, damay ne expliquer ne AVC li koy waral mooy deret ji fi muy jaar moo daw daw bu bari, exemple ba sidit boobu muy jaar, tuyau boobu muy jaar mu dagg. Loolu la ñuy wax AVC hémorragique. Nga xam ne léegi tuyau bi moo dagg, deret ji di tuuru. Donc loolu la ñuy wax AVC hémorragique. Wala deret ji fi mu waroon a jaar ci tuyau bi, am na benn donju xeer, maanaam bu ñu nee xeer nag wax ñu xeer yi, maanaam am na lu ko téye, donju deret bu woy wala graisse wala loo xamante ni daal moo ko bloqué, nga xam ne deret ji léegi dootul mën a jàll. Loolu la ñuy wax AVC ischémique. Donc ñaari AVC yooyu en général mooy benn moo ci dal nit ki lu ci ëpp. Léegi nag bu fekkente ni fi mu tollool ci ñeenti kii yooyu ñu la doon wax, ñeenti lobe yooyu ñu la doon wax, fi feebar bi di tollool rek, en général symptôme bi noonu lay mel. Moo tax da ngay gis ñoo xam ne AVC bu leen daanelee, seen wax bi du normal, am ñoo xam ne seen dox du normal, am ñoo xam ne day jàpp seen loxo, am ñoo xam ne da ngay gis ne seen xel mi day commencé jaxasoo.
Am ñoo xam ni làmmiñ bi mooy damm, am ñoo xam ni sa articulation yi yu demee noonu daal. Donc fu bu nekk rek fu mu ci dal foofu problème boobu lay am. Donc loolu mooy AVC. Donc maanaam daal accident bi ñuy wax mooy deret ji ni mu waroon a dawee daal. Comme ci tali bi rek. Oto bi daw normal, amul problème. Mais oto bu war a daw fi nga war a daw nga jàdd, li nga mbëkk fenn, dañ naan dafa am accident. Donc bopp bi tamit noonu la mel. Léegi nag loolu la ñuy wax accident vasculaire cérébral. Maanaam deret ji fi muy jaar soit dafa dagg, mu nekk AVC hémorragique, wala boog am lu ko téye, lu mel ni bu lumbu deret, ñuy wax AVC ischémique. Léegi bu ko defee nag ñaar yooyu lu ci bëri ñooy provoqué AVC. Donc AVC noonu lay demee, Pape, pour nit ki mën a comprendre.
D'accord, kon affaire bopp la daal.
Ok, surtout.
Affaire bopp la. Loolu sensible la.
Waaw, mu ngi noonu.
Moom bu ñu nee bopp rek sensible la.
C'est trop sax.
Léegi nag boobu nañ xam moom exactement lan moo koy joxe daal. Ginnaaw am ni foofu ci yi nga expliqué nii foofu la aaju. Léegi lan la nit ki di def daal, wala lan mooy xew ba mu jékki-jékki rek ñu ne ah, nit ki daa am AVC?
AVC. Waaw, li koy joxe li ci ëpp, AVC day jóge ci beneen feebar en général. Li ci ëpp, 90% mën na ne ci hypertension artérielle lay jóge, maanaam tension bu yéeg. Maanaam ñi nga xam ne seen tension mi ngi 15, 17, 18, 19, 20 ba 21, ñooñu am nañ chance pour AVC dal leen.
Am nañ malchance kay.
Non, du malchance.
Ah, pour AVC dal leen kay, kon am nañ malchance am AVC.
Non, malchance su AVC la. Mais pour ñu am AVC bi, maanaam yomb day yomb ci ñoom.
Waaw, pourcentage yu
Pourcentage bi ñu am, waaw. Foofu pour mu dal leen day yomb. Foofu la ñu waxee, donc am nañ chance mu dal leen.
Tooñ wala.
Donc noonu lay demee. Moo tax Pape, toujours ñun Afrique dañuy font quoi, c'est-à-dire que da ngay gis kuy feebar di ko waaj, wala kuy feebar di wala sa xaalis jaral la, maanaam sa santé, sa xaalis du la ko jaral. Maanaam nga wax garab tension 40 000, ñu naan la doo dafa cher, nangam nangam. Léegi nag yow boo traité wul ba sa AVC daaneel la, est-ce que boo sax di nga mën a liggéeyati 40 000? Donc c'est ça le problème. Mais ñun africain dañuy foofu la ñu tubaab rawee, dañuy yar jàngoro, wala boog jàngoro du ñu jaral suñu xaalis. Bon, ñu ci du ñëpp nag, mais am na ñoo xam ne duñ faju. 5000 bi ñu la nar a jox wala 10 000 wala 20 000, loolu la ñuy calculer ba far ñàkk ci ay millions yu bari. Mieux vaut prévenir que guérir, loolu tubaab di wax. Comme émission bi li ko tax a jóg mooy fagaru.
Fagaru.
Waaw, fagaru nag da nga koy def bala laa dara dal, mais boo negee ba mu dal la nekk faju, fagarootoo, mais da ngay faju. Donc bokk na ci hypertension artérielle, ça fait mooy cause bi numéro 1 bi nga xamante ni mooy joxe AVC. Donc tension buy yéeg ba mu ëpp day indi, mën na indi AVC. Donc ñi am tension kon nañ ciy jóg. Parfois am na ñuy am diabète. Diabète aussi mën na, waaw, mën na ko provoquer. Parfois day lié ci âge bi, at bi. Am na yenn âge yoo xam ne bu njëkk, surtout mag ñi, ñi jëm mag lay gën a yab. À partir de 50 ans, 60 ans, parfois foofu la gën a ñëwee. Day ñëw ci aussi ci stress. Stress bu bëri aussi mën na dem ba indi nit ki kii nu mu tuddati? AVC. Mais aussi am na loo xam ni xam naa su ma ko waxee yenn médecins dinañ dal sama kaw. Mais ñoom médecins tubaab yi ñoo ko wax, du samay wax. Mooy yenn médicaments yi, yenn garabu tubaab yi aussi, soo koy jël mën na la indil AVC. Donc gis nga conséquences yi yenn garab yi quoi. Waaw, mën na dem ba indi.
Mel garabu olof yi am na yoon boo ko jël mu ëpp. Wala jëloo ko ni nga ko mën na leen ay feebar.
Ok, waaw.
Garabu tubaab même chose rek.
Même chose, noonu lay demee. Ay tubaab ko wax, da nga may damay bañ nag ñu yaakaar damay sànni xel wala non, fekk demeewul noonu, mais da ngay wax nit ñi rek pour ñu xam. Donc yenn garab yi aussi seen conséquence, seen effet secondaire mën na nekk AVC. Donc arythmie bi ñu fi doon jàngalee, maanaam problème cardiaque ak yooyu, ñi ko amee am nañ malchance comme ni nga ko waxee. Kon ma bañ wax malchance, mais pour mu dal leen les problèmes cardiaques, ñi nga xam ne dañ koy amee mën nañu am AVC, dina leen yeb. Ñi nga xam ne dañuy amee ay bopp buy metti fréquent, continu, nga xam ne bopp buy metti daf leen a yeb de trop de trop, ñooñu aussi nañ ciy jóg. Yooyu aussi mën na dem ba nga xamante ni day indi AVC. Donc maladie yooyu, képp ku ko am rek, boo koy sàgganee, feebar yi ma wax ni, AVC mën na la yeb.
Yaakaar naa professeur li nga wax leer na ci AVC bi, fi muy nekk, fi muy situé wu. Ak tamit li nga xamante ni maanaam yeneen li si ëpp yeneen feebar La ñuy ñàkk faj ni ñu ko war a ñàkk faje ba mu jur AVC.
AVC.
Voilà, d'accord. Donc kon comme feebar yi nga lim yëpp, mu bàyyi xel.
Mu bàyyi ci xel.
Bañ koo négliger. C'est très important. Kon professeur, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Sëñ Maa ngi leen nuyu, di la ziar, di nuyuwaat mbokk internet yëpp, di leen joxaat dig daje ci prévention yi ak solution yi, incha Allah.
ba vidéo bi di ñëw, incha Allah. Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.